Écoute sur RFM.
Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waay ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay dakk ko.
Ayca, jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité, di ànd ak yéen ba tey seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Passe Partout. Sama gars yi kal kii Bane ay kilifa gi. Bane, salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Maa ngi lay béggee bu baax, di ziar Passe Partout, di la laaj Njaay fu mu ne. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar waa réew mi, waa bitim réew, di leen baalu àq te di leen baal àq. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole baal te ñu yàgg tabaski daal. Feebar bi jóge ci réew mi.
Amiin, amiin.
Di waaw, di Yàlla def jàmm ci xel yeeg xol yeeg fépp rek. Yàlla def jàmm fépp rek. Waaw, jàmm ji mooy feebar bi jóge fi. Sëñ Aba.
Dëgg la de, loo gisee? Xaar, xaar, xaar ma ñëw ci paas ba nag. Paas, salaamaaleykum.
Sama waa ji, maa lay ziar.
Mu ngi dox ndax.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Mbaa lépp ngi yëngu.
Waaw, mi ngi yëngu bu baax a baax.
Ayca, ayca.
Maa lay nuyu, maa ngi nuyu Bane le revenant. Di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq. Waaw, di ñaan Yàlla comme ni ko Bane waxee, mbas mi.
Wallaahi.
Mbas mi.
Fàtt àdduna de.
Mbas mi.
Sonal na ñëpp.
Laajal Bane li nga ko bëggoon laaj.
Bane, damay laajte, dafa sànq damay déglu ñu ne dafa am ku wax ne làmb yeeg yooyu buñ ci arrêté dara, mais nañu obligé nit ñi ñuy dugg yor seen carte vaccin. Yow da nga ànd pour ñu arrêté activités yi, wala ànd nga ci ñu continuer activités yi, wala waaye nañu arrêté? Yow ak yow ak yow paas ak internet yi nga xam ni mën nañu réagir ñoom ci seen ay commentaires, yow ci lan nga ànd?
Ah, lépp lu fiy lu ñu jaaw yaakaar ne lii noonu na ko fay jëlee rek.
Dindi.
Waaw, lépp lu ñu yaakaar ne lii mën nañ ko fay jëlee, nañ ko fi jëlee te bañ cee xool intérêt diw ak diw ak diw daal. Man daal loolu laa ànd. Voilà, man daal lépp loo xam ne mën na fay jëlee feebar bi, te feebar bi day kale ñëpp, nañ ko fi jëlee. Voilà, loolu daal pour intérêt ñëpp la. Waaw, buñ ci xool gaañ diw wala arrangé diw, nañ daal teg li nga xam ne moom mooy yoon.
Xool li nga xam ne moom la ñu mën a def ba feebar bi jóge fi, Activité yëpp commencé waat pour ñëpp.
moom mooy yoon pour ñëpp. Pour ñëpp daal. Man daal noonu laa ko gisee.
Am na solo.
Voilà, xam nga mbir mi nag moom da ngay ree ba tas. Da ngay gis ñoo xam ne dañ naan waaw, ñàkk yi nangam ak nangam, te ñoom ñàkk nañ na. Gis naa ku yox ci télé bi naan ñàkk yi nangam nangam, te ñàkku na. C'est que gars yi doo comprendre.
Am na solo.
Voilà.
Astu Canada, Astu bu dee mu ngi may dégg, na ma envoyé partenaires yi nga xam ni ñoom la ñuy àndal. Yaakaar naa ni seen Wave, man jàpp naa ko ci seen Wave, nga xam ni képp kuy moodu moodu te nekk ci bitim réew moo la yombalal yónnee gi nga xam ni moom ngay yónnee. Foog naa ne léegi appel bu jógee extérieur di ñëw ci réew mi dina mitti, waaye envoi bu jógee extérieur dugg intérieur yomb na lool, parce que kii yónnee du fay, yow mi ñuy yónnee booy dem di ko jëli doo fay. Tabarkàlla, boo amee Wave mën nga koo jël ci sa compte Wave, waaye boo amul Wave message ngay jot, dem ci li nga xam ni moom mooy agence bi, daal di jël li nga xam ni moom mooy sa xaalis, tarkal, te doo ci daj benn coono. Donc seen Wave yombal nañu lépp rek loo xam ne dafa doon mittit mbaa muy coono ci wàllum transaction, wàllum yónnee ak jot xaalis. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Xaw ma ak kan ak kan ak kan, bu nu ñëwee rek ñu daal di koy jàllale. Baan xalaas bi njëkk lu mu wax?
Waaw, xalaas bi njëkk dem moom maa ngi leen di félicité. Dem moom seen xalaas bi neex na neex goo xam ni.
Barke Yàlla.
Waaw, jot naa ci ay.
Parce que koo géré.
Moom Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Kenn day paas.
Bul ne paas Déedéet, déedéet, déedéet.
vraiment.
Yow pare baan, xam nga lu tax ñun léegi xalaas gi Xam nga lu tax Xam nga lu tax léegi xalaas gi ñun mënatuñ cee wéet?
ma jëm moom, xam nga. moom na tàggatoo bu baax.
Xam nga lu tax xalaas gi ñun mënatuñ cee wéet? Internet yi Dañuy participer ci xalaas gi.
dañuy wéetali.
Waaw, tey page Facebook bi gars yi dañuy réagir lu baree baree bari ba pare. Paas xam na ni tey Yàlla li muy def bu ko defee. Tabaarkàlla, paas xam na lépp daal.
En tout cas man ba léegi. Ba léegi. Ndongo ndongo laa ndongo.
Ndongo.
Ci seen biir.
Paas.
Waaw.
Paas, bu la leen bett.
Waaw.
Préparer sa bopp.
Non, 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 Aba, su ma toogee fii, nga toog fii, danga may fital.
Su ma fi toogee ban toog fi.
Remplaçant day dugg dugal but di.
Xam naa li ma lay wax de, parce que waa ji amatuma confiance ci moom.
Kan ci?
Yow.
Waa ji yóotu loo xam ni.
Tey jii ci suba.
Bu ci teewee fee lay toog di ñu yónni naan ñu allo booy waaw. Demal ma fee nga joxal ma fa ay ceeb ak ay diw ak ay.
Abaa, léegi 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 léegi. Dama koy wax ñëpp dégg ko. Tey la lan?
Tey ñu ngi ci tey la kañ? 20.
6.
Non, ban jour, ban jour, ban jour, ban jour?
Mardi.
Mardi. Boo gisu ba lundi bu la bett de.
Moom mi.
Waa ji fi mu toll nii yenu na affaire de.
Talatul lu dul social. Dimbalaate.
Yenu nay affaire de.
Am njaay joxal Jóob am jàppal ci kii téel maa ngi ñëw ci yow léegi am non Yàlla na sa jàmm yàgg. Waa Moom waa li may téye ci appel bu jógee Pire, Tivaouane ak Thiès ak la wër loolu yëpp, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Baax na. En tout cas ñu koy féliciter aussi. Abba, yow aussi ñu leen di féliciter. Parce que li ngeen def ci julli gi.
Waaw, julli gi.
Li ngeen def yéen. Waxuma auditeurs yeeg ñi fi jàpp ak yooyu noonu, mais yéen personnellement li ngeen def ci julli gi. Ñu leen ci féliciter. Bon, xëy na bugg leen woon mu génn wala yooyu, mais tamit ku def lu baax dañ koy wax. Muy ci ñun, muy ci ñi ci biti. Ñuy féliciter leen, ñaanal leen. Déwoon aussi mu gën a yokk.
Gis nga àdduna bi kenn amul dara. Man paas li ma lay jox da nga koy joxe ci. Dañ ma koo jox. Kama ko jox dañ ko koo jox. Da ngay nii rek.
Passoire lañ de ñun.
Voilà.
Ay passoire lañ.
Yow li ma lay jox, Da nga koy joxe ji.
Waaw.
Ka nga koy jox da koy joxe ji.
Ko xamee
Man dañ ma ko jox, kama ko jox dama koo jox.
Dëgg la.
Affaire bi noonu rek la, soo xamee soo ko xamee, waaye di suñ la fekkee dañ laa jox nga bëgg koo naj.
Du gaaw a
Loolu la jox nga naj.
En tout cas Mardi veille tabaski xëyuma woon.
Loolu c'est pas. Waaw.
Mais jot naa sa yóbbante.
Waaw.
Jot naa sa yóbbante.
En tout cas daal. àdduna bi
Ah, man ngay yóbbante.
Dara wax dëgg Yàlla.
Man damay wax sa waay.
Njaay.
Arrêté.
Man damay wax.
Dégal ma naan Njaay, dégal ma naan Njaay.
Sama famille papa Aliou.
Kii da nag kii waxul wolof. Kii Guinée Bissau la ne soxna si. Baayam lay wër ci dëkk bi, waaye baayam sax nee na nit ñi faatu na, waaye mbokki baayam lay wër, mais déggul wolof, déglu ko.
Ayca.
Nha nomi ta Marta Cham. N bin li na Senegal pa buska nha famílias.
Sama tur, man maa ngi tudd Tamarta Thiam. Dama ñëw Sénégal pour wut ci samay famille. Sama papa sénégalais la. Sama papa dafa demoon daani doole dëkk ba. Sama yaay guinéen la, sama papa sénégalais la. Sama papa bi muy gaañu maa ngi am 4 ans. Léegi man dama ñëw pour xam sama famille papa. Sama papa bu mu gaañuwee yoruma benn identité am, yoruma benn pièce am. Ñu ne ma identité bi mu ngi ci ambassade bu nekk Guinée. Bu ma fa demee jotuma gis kii bi, identité yi, pièce am yi, parce que mag laa léegi. Moo tax dama ñëw pour xam ci famille mi daal. Léegi man buñ ma waxee dañ ma ne sama papa HLM la dëkk, waaye HLM man xaw ma ban HLM la. Dama ñëw xaw ma ban HLM la, parce que HLM yi bëri nañu fi. HLM Fass am na, HLM Grand Yoff am na, HLM B am na. Sama rakk papa am na kenn ku góor ki mu ngi tudd Pape Thiam, ku jigéen ki mu ngi tudd Fatou Thiam. Loolu lañ ma jox pour tur bu ñu ne noonu la sama papa, sama rakk papa yi tudd. Sama papa bu mu gaañuwee amoon na benn rakkam bu jóge woon fii bu dem seeti ma, waaye moom bu mu demee gisuma. Loolu moo tax ma ne xaaral ma def tout pour ñëw xam famille, parce que instant yi mag naa. Sama papa turam Aliou Thiam la tudd. Kooku sama rakk papa boobu dégg jóge woon fi pour seeti ma mu ngi tudd Moussa Thiam. Sama papa bi muy gaañu mu ngi gaañu 2003 la ñu ne sama papa si la gaañuwee. Waaye dama ñëw pour xam famille mi, moo tax ma jógee Guinée ñëw, parce que instant yi mag na. Waaye Guinée la gaañuwee 2003. Sama papa fu mu dëkkoon, quartier bu mu dëkk Piilum lañ koy wax ci Bissau, Guinée Bissau, Piilum la tudd. Sama maam moo nekkoon foofu ci Guinée fi ñuy wax Piilum. Léegi mu am magasin boo xam ne foofu la ñuy defaree ci nii. Mu nekk foofu ba mu mag si la ñibbisee fii. Sama papa dem foofu, mu dem nekk ak sama yaay, mu takk ko, mu nekk moom ba mu am ak moom doom. Ñett lañu, ñaar ñi gaañu, mu des man kese. Moo tax ma ñëw léegi pour xam si sama famille. Léegi man dama ñëw fii, maa ngi fii Kër Ndiaye Lo. Dama ñëw pour xam sama famille. Léegi dinaa fi bàyyi sama numéro téléphone pour képp ku mun a xam pour bu may kii noonu mu woo ma. Sama rakk papa bi, sama mbokk yi laa bëgg a xam si, moo tax ma ñëw. Sama rakk papa bi Moussa Thiam la tudd. May dégg, maa ngi bàyyi sama numéro téléphone fii. Maa ngi dëkk Kër Ndiaye Lo.
Si kontra i na obin, na dixa nha número di telefone.
Dégg nga loolu, papa ji defe naa Aliou Thiam la tudd. Nee nañu génn na àdduna, mais képp koo xam ne daal xam nga ko te nga bokk ak moom, xamal ni waaw, doomam mi ngi ci dëkk bi bëgg a xam famem.
Ndaxte déggul wolof, ma nga Guinée Bissau defe naa fa la jóge ñëw fii di ma nga Kër Massar. Joxe ne numéro téléphone am, bàyyi na ko fi pour ku ko xam rek laay ñëwul ci bi ci topp.
Amadou Diatta nee na les Tchalou vont mourir, inspecteur Ndoye Bane est très important dans la société. Loolu moom vraiment c'est importance moom loolu.
Waaw, kooku nit ku baax la.
réew mi xam nañ ko. Mais Bane.
Kooku nit ku baax la.
Waaw Bane.
Waaw.
Woote nga ma def. Xaaju guddi nga ma woo di ma laaj naan ma.
Waaw.
Soxna.
Waaw.
Fii ci town bi.
Waaw.
Ak ca kaw ga. Foo yaakaar ni moo gën a seer?
Du benn.
Ma wax la ni la fii moo gën a seer, nga bañ ko ba werante ci ak man.
Waaw, non, jabaru kaw gaa gën a seer.
Luy loolu?
Ban, loolu moom du ma ko d'accord.
Ban mi neex na we.
Ban bu mu fanaanoo démb.
Fee. Jabaru kaw ga, jabar ju mën a togg lan lay jox.
Waaw.
Jabar ju jullite lan lay jox.
Waaw.
Jabar ju am valeur lan lay jox.
Li ngay laaj noonu yëpp foofu ca kaw ga am na fi de.
Nu mais bariwu fi. Fee la ëppee.
Saa dama
Jabar joo xam ni soxna lan lay jox, kaw ga soxna lan lay jox.
Ban, li ngay wax ca kaw ga am na fii laa la wax.
Waa, am na fi mais bariwu fi.
Ñi ñooy jëf fi sa kaw la ñuy jógee. Ban munoo wax ba jabar kaw gën a seer jabar
Dama ne bokkul.
Kaay.
Bokkul.
Kaay kaay.
Bokkul.
Kaay.
Koo xam ne ca kaw ga la juddoo, yaroo ca kër ga, nga fekk ko ca kaw ga. Mu teg ko.
Mais luy différence bi, lan moo ci gën a cher?
Bokkul. Fii nii da nga fiy takk jabar mu gudd jot mu dem hamburger la lay saañ.
Non.
Wala mu baxal nen sax mënu ko. Mais c'est pas la même chose.
Ànduma ak yow de,
Jabaru kaw gaa gën a seer.
Ban, ban.
Nu mu gën a seere?
Mooy li ma lay wax nii.
Mais lan la gën a seere?
Kooku day xëy suba dem marché.
Waaw.
Nduggi def ko ci leket, jaagar jaagar. Fii nii soo fi takkee jabar, mbuus lay dem marché kar su ci mbuus.
Non,
Mbuus la lay dugal wala mu dem Wala mu dem taabalu yàpp sa jëkkër fii nii ci bopp koñ bi, jëndal la daggatu gejj ak daggatu yaboy, daggatu nangam nangam, tegal la añ boo xam ne kenn xam añ
mbuus moom mën naa gën a cher 15.
Am na ay soxna yoo xam ne ñu ngi fii.
añ bu Am mais Ñàkku fi.
xaaruñu nga jox leen dara. Ñooy xëy dem marché nduggi, yab frigo bi ba mu fees.
Waaw.
Di jaagar jaagar di togg.
Waaye joxoo leen dara, joxoo leen dara.
Tabaski bu jotee ñu xotti la.
Am na lu Am na lu mu yaakaar.
Dañuy liggéey, non, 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 dañuy liggéey, dañ lay bëgg te Yàlla tax.
Yow ban Dakar sa moo gën a dund Dakar moo gën a seer dund kaw ga.
Dama ne jabaru kaw gaa gën a seer, ëpp valeur.
Déet, boobu moom doo ko yóbbu baan.
Ay non, ba non.
Moom doo ko yóbbu.
Non, non,
Lu leer naa la.
Saay boobu doo ko yóbbu.
Waaye yow déglu ma ba ma loolu dinañ ci ñëwaat.
Dinañ ci ñëwaat kay.
Boobu doo ko yóbbu
Dinañ ci ñëw. Moom la ñuy tëjee.
Gars yi kenn kenn àndul ak yow fii.
Jabaru kaw gaa gën a Waaye buñ ma wax non, man garaawul buñ kenn ànd ak man, mais jabaru kaw ga sa waay soo ko dee soqal mu soq.
Boobu
Jigéen ñi Ndakaar yi kon ñi ci mooñal du mooñ, cere dañ koy jënd, ñeex dañ koy jënd. Dégg naa sax ñulug dañ koy jënd.
Ban ci côté ban mën ngaa waxee ci ban mën ngaa waxee ci côté valeur ban.
Sa yoon nekku ci.
Ban.
Waaw, bu leen temps baa ngi dem, mais dañuy jënd ñulug fii, ñulug fii marché Castor.
Ban, ñun Ban, suñu soxna fii lañ juddoo, fii lañ
ñulug sax dañ koy jënd.
Ban mën ngaa waxee ci côté yar, mais côté boobu bu ci waxee moom.
Dañuy ñulug.
Non, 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 ban non, non. Moo tax jabar Dakar gën a cher.
Dégg wuli wuli maral.
Xale Dakar mënuñu araw, dëgg la.
Mënuñu araw, mënuñu cere.
Waxuñ ci côté boobu, du côté boobu, du côté boobu.
Lii xalaas sa yoon nekku ci.
Waaw.
Lii xalaas sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Lii xalaas la.
Wax na dëgg.
Sa yoon nekku ci xalaas bi. Lii xalaas la, yow sa yoon nekku ci. Laaj ñu la sa xalaat ñun.
Eh eh, tëjal tëjal malal.
Kii lu wax sam papa?
Kii papaam lay wër moom it.
Kii wër papaam ak kii duñu benn.
Ñuy wër, waaw.
Nañ déglu kii.
Déglu kii après ñëw.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Man nag Mamadou Diallo laa tudd, maa ngi dëkk à Diourbel, quartier Thierno Kandji, exactement Diourbel toog. Waa tey jii nag dama fee ñëwoon maanaam ngir sàkku si ndimbal, ngir ngeen jàppale ma, dimbale ma, ndax yaakaar naa ne fi ñu toll nii moom yéen rek yéen laa yaakaarati pour maanaam lii ma bëgg ma mën kaa am. Bon, man nag lenn rek moo ma fi isi woon, mooy maanaam suma papa depuis ba ma juddoog léegi mosuma kaa gis, mosuma kaa dégg, mosuma kaa teg bët. Waa moom nag laa bëggoon, ndax yéen rek yéen ay sama dernière chance boo xamante ni su ma ko gisewut fii moom yaakaar naa ci àdduna dootuma gisat. Ci sama yaay laa njëkkee. Sama yaay moo ngi tudd Jeynaba Ngom, moom Jurbel la dëkk, Jurbel toog, mais fi mu nekk ni sëyi na. Yaayam Maymuna Seen la tudd, sama yaayu yaay Maymuna Seen la tudd, sama baayu yaay Hambiige Ngom la tudd. Sama yaay Dakar la newoon. Man Mamadou Diallo laa tudd, Daouda Diallo mooy sama papa, Jeynaba Ngom moo nekk sama yaay. Sama maam booy laay nekkal, sama maam moom laa nekkal, ki jur suma yaay Maymuna Seen, ak samay oncle, samay nijaay, ñooñ laa nekkal. Man Jurbel laa dëkk, Quartier Thierno Kandji, exactement Diourbel Dock, foofu laa dëkk. Sama papa Daouda Diallo la tudd. Moom Kédougou la dëkkoon, foofu mooy pays d'origine am, waaye Dakar la nekkoon, fi ñuy wax HLM sous pont rue 5, doon liggéeyee ci usine Rico ba. Nekkoon na fa chef sax. Usine Rico ba nag Yaraax la nekkoon, Yaraax nekkoon na fay chef ay jamono. Magam la fa nekkaloon bu ñuy wax Diallo Sourang wala Diallo Sarang rek. Nekkoon na fa aussi ak Marisène Dior David Thierno. Nekkoon na fa ak ñooñu ci jamonoy 1994 95, 94 95. Man yaakaar naa ci 1997 wala 96, yaakaar naa ci année yooyu laa juddu daal, mais jàpp ma date bi exactement. Daa fi ñu tekk nii. Sama papa ak suma yaay nag, wax dëgg fa Yàlla, Dakar lañ tase woon, Dakar. Ba lii yëpp am ci, lii yëpp daa ci di xew, ba ndogal daal di leen tab. Waaw, ba lii nii yëpp xew ci. Ci mujjantal gi ci la sama yaay daal di dellusiwaat Jurbel. Waaw, finalement ci laa dégg ñu ne ma sa papa maanaam daa mujjee dem France. Ma daal di juddu ci ginnaawam. Sama papa nag boobu ba léegi gisuma ko. Waaw, sama papa France la mujjee nekk. Waaw, mais fekk man juddoo naa ci ginnaawam. Sama papa yaakaar naa mosuma gis sax. Tey jii nag lii yëpp sama koy dund, c'est parce que sama ñoom yaay ak sama mbokk yaay, xam nga, ñoo sàggan quoi, moo tax may dund lii yëpp.
Aba, soo gisee ñu indi la lool nag, dëkk bi dañ ci indi ñaar rek, mais ñiy wër seen baay ci réew mi.
Man de li ma ci yor saay.
Dañoo bare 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 goo xam ne jeesaay ñu indi ci ñaar rek ñu mosol ci nit ñi.
Ngeen yaakaar ni doo leen jël benn jour sa boo xamante ni.
Waaw.
Pour disparu kese la.
Voilà.
Di jël dafa bari.
Waaw, ñii seen yaay, ñii seen baay, xam nga, ñii ña nga réer Gabon, ñii ña nga ñii Cameroun, ñii ñi ngi ci dëkk bi, ñii dañoo def seeni ay affaire ba pare jëluñu seeni responsabilité, xale bi bu màgg di wër baayam.
yëpp mënul jàll à chaque fois.
Waaw, yu ci bari, surtout boobu sax moo ëpp. Boobu moo ci ëpp. Gi nga, en parlant de li nga doon wax léegi, jabar du seer da, c'est que ni ma koy waxee mooy jabaru dëkk ba li tax mu gën a seer. Cosaan ak aada dafa am dëkk ba. Am yu ñuy laaj bala ñu laa libéré ndaw si, maanaam bala ngaa cons, bala ngaa jot ndaw si, ya ngay joxe, di ko joxe, di ko joxe. Lu côté boobu laay waxee ni jabaru Ndakaaru dëkk ba moo gën a seer. Ndaxte jolli jabar ju nangu lan lay jox.
Mais baan.
Jabar ju nangu.
Baan.
Waaw, xoolal ne sa ndey see.
Non, soxna.
Bañ duggee sa kër baagi ba léegi génnul. Fii Ndakaar da ngay dugg génnaat.
Baan, Soxna chance la.
Ngay dugg place.
Soxna chance la.
Foo ko mënti takkee chance.
Bu Ndakaaru, bu Europe, bu kaw ga, fépp ci yem.
Waaw. Waaw. Waaw.
Soxna chance la.
Waaw.
Tey mën ngaa dem ca kaw ga, nga am fa soxna, mu yées ñëpp.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu am na.
Day am.
Waaw.
Nga ñëw fii ci town bi, nga takk fa soxna, mu yées ñëpp.
Waaw. Waaw, mais
Nga dem Europe mbaa Chine, takk fa soxna, mu gën ñëpp. C'est que problème bi mooy chance la.
Waaw, fi may waxe mooy jabar ju seer la ñuy wax. Seer gi mooy maanaam abaa ngay takk jabar dañ koy may, maanaam parents yi dem ñaani, waxtaani.
20 millions fii Da ngay maye ba 20 millions.
Waxtaani. Non, xaaral Fii waxtaani bi, xam nga, nijaay ya, njëkk ya, bàjj ba yu bàyyi bagage ya ca xew yëpp, bala ñu lay jébbal sa jabar ci dëkk ya. Yombiwul noonu ne bala ñu lay jébbal sa jabar wala ñu koy muur muy sëyi, bala nga caa jot, protocole boobu ci dëkk yi yombul de. Fii nii nag moom, sooy waaj a takk sax, soo moytul ñu jébbal la ko, jox la ko. Waxuma la takk ko de, mais bala ngaa takk, soo moytul ñu jox la ko. Comprendre nga yooyo? Mais fi dëkk ba, bala nga ca jot, jigéen lañ lay jox joo xam ne dafa mën a togg, mën a bojj, mën a araw,
Ban protocole yi mën nañoo bañ a nekk benn
Du nekk benn sax.
mën a togg cere, mën a togg ñeex. Fii dañuy jënd araw, dañuy jënd cere, dañuy jënd ñeex, ñulug dañ koy jaay, ñulug, ñulug, ñulug laa wax, ñulugu ceeb bu jën, ceeb bu weex, ceeb bu xonq. Ñu kam xarit gaa ngi ñëw balaa kunkaane xar xar géej gi, nit ñi dem jënd ñulug, ñu ñeexu tam xarit fële, jënd cere, jënd bomb, yooyu yëpp ñu ko jënd.
Mais
Te soo demee dëkk ba, yooyu yëpp xale bu ndaw bu am 13 ans moo lay dóoral yooyu yëpp.
Voilà, baan, d'accord, baan, d'accord. Baan, ci ñaari mbir ngay d'accord nag.
Waaw.
Mooy ni yow.
Waaw.
Ci côté valeur ngay waxee. Côté yar ak côté nangoo sëy wala ci côté ñu def leen ay valeurs yoo xamante ni.
Dëkk ba qualité la, qualité leen lay jox.
Waaw, xaaral ma ñëw rek baan.
Qualité.
Mais bu fekkee côté matériel.
Qualité.
Baan, bu dee côté matériel.
Waaw.
Wala côté takk jabar, joxe may gu njëkk ba ak yecce dem.
Waaw.
Jabaru Dakar a gën a cher fuuf.
C'est que Déglu ma.
Dëkk ba nag moom. Dañ la jàngal yar la yar boo xamante ni.
Déglu ma.
Pour booy sëy
gënul seer. Ja may gu njëkk fii Dakar, fii Dakar, fii Dakar kër yi dañoo xat. Paa yi dañu siiw nga ñëw ñu coppat seen doom yóbbu.
Yow baan, baan, baan.
Kër yi dañoo xat.
Baan.
Xale yu jigéen yi ngay gis ñu cokki cokki ci tali, demal xool fu ñuy fanaan.
Baan.
Demal xool seen néeg yi fa ñuy fanaan. Moo tax koo ci ñëw di ko takk, seen parents yi dañuy yàkkamti jox la ko. Soo moytu sax papaam doole la dara.
Léegi yow xalaatoon ni ñooñu dañuy bëgg sëy ba sëy fa ba dee fa, parce que xam nañu buñ delloo li ñuy fekk seen kër.
Moo tax man la dëkk baa gën a seer.
Dëkk ba nag
Dëkk ba nag dafa yaatu. Femme yi fu ne fu nooy la ñuy fanaan, fu yaatu la ñuy fanaan, am ay mbedd yu rëy. Soo mënee jël, mënoo nga bàyyi. Déglul bàjjenu, da ngaa laaj, déglul maire bii di maye doom li muy laaj, déglu ko.
Léegi bu fekkee da ngay tàmbali par benn benn benn, da ngay indi 3 kilo guro, kilo café, 3 kilo suukar, ñu séddale ko ba pare, nga indiwaat 6 kilo guro, 6 kilo guro ak 2 kilo café ak 6 kilo suukar ak jaram ak ñaari paquet tàngal, ñu séddale ko ba pare, nga doog a indi guro gu mag 25,000. Bu jour bi ñuy mayee, ba waxee baay ba déggoo, bala mu laa may, nga indi ñetti ndobinay takkaayu ngoro, ab jénneer ak borode ak vax étaget ak njëgu daal 5000, indaale may gu njëkk 100 000 francs, alali baay 15 000 wala 20 000 francs, fu ngeen déggoo. Baay ba nag moom moo xam lam lay mayee 15 000 wala 20 000, moom nijaay jeekum alal la ak la ngeen defee jàkk ja. Su loolu jàllee nag, bañ may la ba pare, nga ñëw nag ñu roog laa limal waajtaay. Waajtaay tamit soo bëggee ñu benn benn ko, soo bëggee ñu paqueté ko, laaj la loo xam ne boo ko joxee ci lañ koy waajal, jëndal koy bagaasam mu dem këram. Su fekkee da ngay total nag, ñun bi nga ñëwee sànq da ngay totaale, bu ñu duggee ci biir ba xayma lépp tout, lañ leen a jox ñu 700 000, ba loo xam te war nañ ko cee mën a teggi, ndax lépp noo ko seq, ñu teggi ko ci wax ci ba juboo. Léegi nag yow la ci gën a arrangé rek ñu defal la ko noonu. Su fekkee la ci gën a arrangé nga bëgg, andil ñu 10,000 ñaari goro yi, ñu jënd ci guro geeg tàngal yeeg café yeeg suukar yi ak yëfi jaam yi. Guro gi ci topp nga indil ñu 25,000, ñu jënd ci piisi jaam yi ak seeni daal ak añ ba ak seeni daal ak lépp, ak séddale ci ndayale yi ak màggale yi ak lépp mu jeex. Su jeexee nag, jour ba nga xam ne ca la la Mbay Jaañ di may, ba nga wax ak moom ba déggoo ca, ca ngay wax ak Ndey Ngom la muy defee réception, nga jox ko ko ba ngeen déggoo ci ak am ndobino réception. Su boobaa tamit ñun booy ñaan si ci ngay indi ñetti ndobino takkaayu ngoro gi ak may gu njëkk gi ak njëgu dàll yi. Su fekkee ne total naa mbay gi ak guro gu njëkk gi ak guro gi ci topp, 50,005 moom nga may jox. Yaa xam ak moom lu mu lay laaj ba def réception ak ab yéreem. Baay ba it yaa xam lu mu lay laaj ba nga may ko. Nijaay ji seen 4000 moom nijaay ña koy laajaale ca lam lay laaj. Mooy alali nijaay. Alali nijaay ak kii yu baay ñooy ànd, ndagaanooy baay ak alali nijaay ñooy ànd. Mooy laaj li muy réception wi ak ab yéreem bi muy sol. Man li ma la laaj may gu njëkk gi la ak guro gu njëkk ak guro gu mujj, muy 30,005, 50,005, astaxfirullah, 50,005. Su jàllee nag yow yaa xam nuy waxtaan ba déggoo. Sooy àbb ma abal la, nga jox ma lu ma la abale. Sooy céetal nga jox ma wareef céetal. Yaa xam noo koy bëggee, su boobaa ñu defal la ko noonu. Wasalaam. Nuy ñaan Yàlla tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ci alhamdulilah. Yal na ko Yàlla def, barke Sëriñ Tuubaa.
Su fekkee da ngay àbb, da nga naan damay àbb.
Damay àbb, ñu xam ne
soo àbbee joxe dat boo xam ne boo ca yéegee ne ah dinaa la jox sa alal, sa waajtaay.
Baan baa ñii ki ñu lay may heure bu la rombee da ngaa war a bég.
Li kaw ga la. Waaw, da ngay bég.
Ba pare baan li maire bi laaj ñi.
Waaw.
Da ko détaillé.
Waaw.
Da ko tas.
Da ko
Ñun nag fi dañ koy jox en gros parce que li mu laaj ñi mën naa bañ a mat 5 millions.
Mais dama ne ñi koy jox en gros fii ci dëkk bi dañ leen di compter.
Li mu laaj ñi mën naa bañ a mat 5 millions de. Fi dañ lay may 20 millions wala 10 millions.
Dama ne Njaay.
Dama ne. Dama ne.
Dëgg fa daan Njaay.
Li maire bi laaj nii nii yëpp.
Waaw.
Nit luyee na ko benn salle def ci réception.
Déglu, mais déglu ma.
Maa la wax li.
Waaw, mais bariwul na. Dama ni loolu Dëkk bi fan nga gisati réception?
saay.
Xale yi ay réception.
Mais bari ba mais bari Waa pullman nga, mais fee dañuy def réception tamit.
ay pullman la ñuy def ak ay yii de. Salle bi rek li nga koy luyee, li maire bi wax nii, boo ko jëlee nga boole ko benn lay nekk.
Bari, mais bariwul.
Dama ni loolu ba xoolal pourcentage bi, ñan ñooy def réception yu mag a mag a mag yooyu amu fi, bari fi. Warugar yi ñuy dugal ci internet yooyu bariwul.
Lii nga dégg nii baan.
Waaw.
Exception la ci kaw.
Dama te xoolal jotagoo ci jabar ji. Dama ne nag soo ko soxlaa nga àbb, da ngay àbb te joxe nga joxe.
Exception la de.
Yow déjà yéen abalu leen ma. Yéen ngeen maa jaay ba noppi naan boo ko soxlaa nga àbb.
Dama Dama ne jabaru dëkk ba bokkul.
Waxaale, dañoo waxaale ak yow.
Fee qualité leen lay jox. C'est là-bas, c'est de la qualité.
Baan am na ay góor ñoo xam ni dañoo rancunier. Boo leen mayee soxna nii, sa doom du am jàmm de.
Te gis nga jabar yii nii. Jabar yi
Baan am na góor ñoo xam ne boo leen mayee nii soxna, sa doom du am jàmm de.
Te jabar yi Ndakaaru yi tey ji da nga ciy def millions yooyu ba pare soo nee un ñu ni deux.
Waaw kay.
Te fee nee da nga ciy def ba pare loo wax ñu la ñu ñu la waaw ndijaay.
Voilà, Différence bi Mooy da ngay dem kaw ga.
dañuy accepter soumise. Waaw.
Ñu may la fa jabar à moins de 100 000 francs.
Waaw.
Mu sëy la ba dee, nga ñëw Dakar, ñu may la jabar à 10 millions, 2 mois mu tas.
Waaw.
Loolu mooy différence, moo tax man la côté valeur d'accord naa, mais côté matériel ban foofu, côté matériel moom saa Dakar.
Wala nga nekk ci biir di souffrir. Déedéet, matériel yow yaa ngi wax matériel après mariage bi la ngeen na ngeen di dëkkee.
Non, même pendant même mariage bi sax, même pendant mariage
nga femme bee nee la nga cay def yëpp après, xool après mariage foo ko tëral mu tëdd fa, loo ko jox mu lekk, foo ko
Fexeel ba bu ko jëlee kaw gi indi ko Dakar.
Waay waay, mais tey ji ne
Cenc de.
Bu ko jëlee kaw gi indi ko Dakar.
wala ñi nekk fii ñi nekk fii dugal leen ci appartement ci pantre nga xool.
Baan man de ku ma Man de nii ku ma ko mayee.
Waaw.
Dinaa avancé wu de.
Da nooy invasion.
Ah, vengeance.
Non, laaj bee métti.
Vengeance
C'est que ñoom dañoo détaillé ñoom
yow bu niisee sax ma ni la daa guddi, niis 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 niis.
Ndax dañ la koo jaay.
Waaw, day afay bu niisee nii ay Ablaye Diop niis nii niis.
Waaw.
May la guddi na ci biir.
Allez door.
Allo président.
Ay la kudo